Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi Seyduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yeesalaat suñu jaayante ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu naalal ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba mu defe ko ci sagoom te ànd koog mboolem njabootuk Serigne Touba gi ak mboolem taalibe yépp. Di nuyu ak Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Ibrahima Ndiaye Guédé gépp, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu ñu wàcc ak sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Serigne Modou Ndiaye Guédé mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Serigne Aliou Ndiaye Guédé, ji di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, kàttanal ko, ba naal yi mu naalal waa juróom wa mu yeggale ko ci sagoom te ànd koog mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yépp. Di nuyu suñu waajur Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ñëw teewal fi Serigne Modou mi nga xam ne mooy xalifa bi. Naka noonu ñuy nuyu njabootuk suñu maam Serigne Cheikh Ndiaye Kaolack, di leen sant bu baax a baax a baax ci teewaay bu am solo bi boo xam ne kame na lool ci mbooleem daaira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Serigne Aliou Ndiaye Guédé yépp te ñuy wax ci seen kàddu. Daayira bi itam mi ngi sant itam mbokki taalibe yi nga xam ne ba ñu yëkkatee bis bi ba tey ñoom ñoo ko ànd, muy daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi. Naka noonu ñuy sant itam ñi nga xam ne dañ leen doon fàttaliku ci bis bi, muy njabootuk suñu maam Serigne Boussoobe Ndiaye ak njabootuk suñu maam Serigne As Ndiaye. Naka noonu njabootuk Soxna Loota mi nga xam ne moom la ñu doon fàttaliku ci bis bi. Bu ma ko tuddee mën nañoo tuddaale suñu bopp, ndax moom lépp day dellusiwaat ci kër gi, ak suñu maam Soxna Mbacke Diouf. Naka noonu ñuy gën a sant bu baax dawaayir yi nga xam ne ñooy ñi sëtu ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, ñoom ñëpp teew nañu, kenn desut. Di sant suñu mbokki bopp, di suñ léppi bopp, muy daaira Taysirul Asir bi lëkkale sëti maam Serigne Ndiaye Guédé yi. Ñëw nañu ci suba andi fi teraanga yu rëy rëy rëy, ànd ak teewaay bu ama am solo. Bis bi boobee ba tey ñoom ak ñoom ñoo ko ànd. Boo ñuy xool di leen xool doo xàmmee kan moo ciy sëtub Serigne Aliou wala kan moo ciy sëtub Baye Serigne Ndiaye Guédé. Te loolu mooy li nga xam ne moom la mag ñi jëmbatoon ci kër gi ca démb ak bërki démb. Su ko defee daayira bi nag dafa am ay kàddu yoo xam ne dañ ñu ko joxoon ngir ñu jottali ko mbooloo mi. Kàddu yi nag kàddu yi dénkaane la yoo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo ko doon dénk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, ak kàddu yoo xam ne Serigne Touba moo ko doon dénk Samba Lawbe Ndiaye buurub Jolof. Serigne Touba dafa am bis mu ne Serigne Fallou, yow sama doom, bul waru mukk ci li la nit ñi di wax naan sama sëriñ wala yaay sama doomi sëriñ. Ak baax dëgg mooy baax gi nga xam ne yaa ko wutal sa bopp, waaye doonul li nga xam ne danga koy jëlee ci say baay wala say maam. Li nga jëf képp wala li nga wax mooy li nga xam ne moo lay teddal. Waaye say nijaay ak say baay doo jële mukk ndam ci yam ci di leen bokkoo kase. Daan ne ko sa hitte ju kawe moo lay teddal, waaye say maam duñu la teddal. Say jikko yu rafet ñoo lay kaweel, waaye du say maam. Daan ne ko nee nañu ku am askan te amul ay teggin du tekki dara. Daan ne ko yow sama doom, deel jéem a tedd ci say jëf te bañ a tedd ci say maam. Daan ne ko yow sama doom, am na ci xaraab yi ko wax ne man saa bopp moo ma def may ab sang. Daan ne ko man saa bopp moo tax ma mën a xare.
Daan ne ko man saa bopp moo ma tax ma doon buur. Daan ne ko am na keneen ko waxaat ci arab yi ne ko tedd nga dëgg-dëgg doonul lu ñuy donnee ci ay maam, waaye nit ki li muy jëf moo koy teddal. Daan ne ko mi ngi mel ne garab wala bant bu war a am meññat, bu ko amul kenn du ko boole ci yi am njariñ. Baneen bi ci dolliku, Sàmba Lawbe Njaay dafa sàkku woon ci Serigne Touba ne ko dama bëggoon nga dénk ma. Moo tax Serigne Touba dafa wax ne man Ahmadu mii di jaamub Yàlla subhaanahu wa taala bi doyloo li mu ko jox, maay nuyu Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne mooy buurub Jolof, di ko xamal ne bataaxal bi day agsi na fi man ak ndaw li. Gis naa ne itam waare googu ngay sàkku ci man moo tax ma wax la lii. Daan ne ko àdduna lépp lu mu la jox ci say moroom la ko jële jox la ko. Daan ne ko lu mu jox sa moroom itam noonu. Daan ne ko léeg-léeg da lay dimbali, léeg-léeg mu noonu la, léeg-léeg mu reeroo la, léeg-léeg mu jooyloo la. Kon bu lay reeroo bul waru mukk. Daan ne ko ndax àdduna day wore léegi, day wore léegi léegi. Daan ne ko ndax àdduna day wore léegi mu wëlbatiku ci sa kaw. Daan ne ko Sàmba Lawbe, del dimbule faxiir yi ak miskin yi, bul jeng, bul tooñ. Daan ne ko képp kuy tooñ faaw mu réccu ko. Daan ne ko naka noonu kuy jeng, naka daan ne ko képp kuy tooñ faaw mu réccu ko. Daan ne ko naka noonu itam kuy jeng. Daan ne ko bul fàtte ne lii nga yore ci alal ak i xéewal daa am ku faatu mu jóge ci moom ñëw ci yow, naka noonu dana génnaat ci say loxo dem ci yeneen loxo. Daan ne ko del farlu ci lu lay jariñ bala ngaa génn ci xéewal yi wala xéewal yi di génn ci yow. Daan ne ko lii ma la wax boo ko nangoo yow lay jariñ, boo ko nanguwul inna lillahi wa inna ilayhi rek moo cay topp. Sëriñ Tuubaa daana wax ne bu jamono jaxasoo dénk naa leen yii: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. In uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqiya illa billah.
Wa min sayyi'aati a'maalina man yahdi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Xaadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigal lu jóge ci Cheikh Ibrahima Ndiaye mi fi toogal Serigne Ibrahim Ndiaye, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi ca wéral ko ca kattanal ko ba naal yi mu liggéey da nam ma liggéeyal maamam ju baax ji yépp mu àggale ko ca ñu ànd ko ak moom. Ndigal loolu nag dafa ñëw ci jëwriñam di Serigne Mouhamadou Ndiaye mii nga xam ne moo fi toog jotaayu Sidna Aliou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ca mu ànd ko wér ba naal yi nga xam ne moom la naalal way juróom bu baax ba Yàlla mottali ko ca ñu ànd ko ak moom. Ndigal loolu yi nag lañ ma sant ma di ko jottali, ñu fas koo yéenee tënk ci ñetti tomb rek yoo xam ne duñu ci guddal ndax jataay bi yàgg na. Waaye liñ ciy jëkke rek mooy Cheikh Abdoul Khadar ñu ngi lay yónnee ab nuyoo ci suñu kilifa, suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Omar Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla aw fanam gudd lool ca ànd ko wér ba naal yi nga xam ne amee na ko fas ko yéenee àggale, Yàlla àggalee ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Ca kàddu yi nag génne ay tomb ci li Cheikh Abdou Khadre doon wax, ci gën cee yokk ay leeral tuuti rek lay doon. Dafa am tomb bu mu tudd ci gorek mag ñi ci seen ànd ak li ñuy dundale woon seen ak bokk ba wenn weer wu ñu demee ñoo ko bokkule, wenn mel na at mu ñu demee ñoo ko bokkule. Waaye dafa am leneen lu ci dolliku loo xam ne ñaar la. Benn bi de yaakaaruma ne mas naa koo nettali wala fàttalikuwuma ko, waaye benn bii nga xam ne moom laa ciy nettali nii mooy Baye Cheikh keroog bi Yàlla dogalee Sëriñ Aliou wàccub liggéey, mu ñëw fii toog ci kaw lal bi, ñu fab suñ bët yi teg ko di ko xoole Sëriñ Aliou, mu taxaw taxawaay bu rafet, taxawu bis bi, taxawu ñaan bi. Bi muy waxtaan ak ñun de ba mu yàgg dafa wax ne Sëriñ Aliou damaa nëbbutu rek, Waaye bu ma feeñu woon ma demal ko mu toog, ndax moo ma gën ci njaboot gi. Ngor dëgg mooy tax nit jublu ci bàmmeel, nit bëgg koo falang dugal ko ca bàmmeel ba. Ngor dëgg, cofeel dëgg goo xam ne gu dëggu la mooy maye loolu. Beneen bi ci des, li sëñ Abdou Khadre wax ci la leen sëñ Aliou waxoon ne leen bu ma mënul wala bu ma amul yéen a amul. Baye Cheikh ci boppam moo ma ko nettalil boppam. Booba maa ngi dugg ak moom ci oto bi di ko yóbbu kër soxna Afsatu Njaay, mu jóge fii ci kër gi. Bañ waxtaanee moog sëñ Aliou ba génn, ba mu génn ba ma koy yóbbu dafa ne ma ah na ngeen góorgóorlu de, seen baay di nii ngeen ñëwee àdduna fekk ko mu mel ni ñun ñi ko mag yi nii rek lañ ko xamee woon mu mel ni. Daal di ne ma mas na maa toog ci péncum gede mi man ak sa baay sëriñ, mu daal di génn ca daara ja jublu si ñu, waaye bu masaan dox wut si la, boo yeexee da nga yaakaar ne kii ay lay dox ndax fitna ju bari. Daane waaye bi mu agsee ba jub ñu dafa ne groupe sukk, daal di may daal di nuyu ba sa baay sëriñ nuyu ma, daal di nañu yéen ñii de la ma Yàlla jox ngeen di samay kilifa, damaa bëgg na ngeen xam ne bu ma amul liggéey yu baax yépp di am yéen la Yàlla deful fi yéen dara, waaye luy maye rek danaa ko wut jaar ko ci seen jëmm yi. Baay Seex nee na sa baay sëriñ tontu ko ne ko sàllaaw loo fi wut danga ko am. Mu ne leen kon nag naa tàmbulee te sàkku ci yéen seenu ñaan, jaamu Yàlla gi may yëngu Yàlla barkeel ko ba yoon wu ma jaar képp ku fa tegate tànk dool ak Yàlla musal la ci sawara. Loolu Baay Seex xama ko nettali. Daal ne ma booba nag du jaamu Yàlla gi moo ñu yéem, waaye ndaw gi mu ndawee ba noppi xol bu réyee noonu ba bëgg a ràmmu àdduna bépp, loolu lañ ko yéeme woon. Beneen bi ci des mooy yoon biñ mujj gisante mook sëñ Aliou, mooy màggal gi sëñ Abdou Khadre tudd te mu daloon kër soxna Afsa. Yàlla dafa àtte keroog man mii ak Sëriñ Moodu ak sëriñ Ahma ñoo ko yóbbu Kaolack, ndax booba sëñ bi daf ñoo yónni Ndakaaru, waaye dañoo naroon a xëy dem. Bi Baye Cheikh ne dafay war a dellu, mu ne ah dem leen kon yóbbu seen baay Cheikh Kaolack. Ma ne ko ah buñ àggee dañuy wàññi ko ñëwaat ba suba. Mu ne ma ah génn ngeen ci samay loxo di ci loxoom ngeen ne, lu mu leen wax rek ngeen def ko. Bu leen nee ñaanal naa leen ngeen topp guddi gi, ngeen topp guddi gi dem fanaani Ndakaaru. Bu leen téyee ngeen toog ba mu yewwi leen. Loolu ci màndargam joxe kilifteef rek la. Yemuñu woon ci joxe kilifteef gi, waaye daf ko daan jàngale, ndax am na loo xam ne nit mën na koy def yemale ko ci boppam, waaye bu ca boolee ay nit rek ñam ca boole la bëgg ñu xam lu mu doon. Noonu lañ daan doxee. Ma jublu si nag ci sëriñ Cheikh mi nga xam, sëriñ Omar mi nga xam ne moo ko fi toogal. Mu def nit koo xam ne kuy ñaan kilifa wala ngay may sa bopp kilifa, da nga ko ñaan kilifa gu mel ni sëñ Omar Ndiaye. Ndax sëñ Omar laa gis ci kilifa goo xam ne daf la yilif ba noppi gën laa suufi, gën laa woyof. Boo demee ci moom mu dem ci yow, boo ñëpp demul ci moom mu ñëw ci yow, ca du la ko mas a xoole mukk nag. Woyof googu mi ngi ci moom, bëgg lu baax googu mi ngi ci moom, te képp ku jaxasoog moom rek loolu nga xam ci moom. Kenn laa gis koo xam ne xam naa ne jikko yooyu dëppoole nañ ko, waxuma nag ne amut, man kenn laa gis laa wax, muy Serigne Moustapha Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla dool di yërmande, moom Baye Amidou Ndiaye. Jikko jooju la yore woon. Gis ngeen ñetti mag ñooñu itam ñu wax ne dañoo fonkoon bokk fonk kóllëre, ñoom ñépp ñoo bokk jamono bi ñu dem, Baye Amidou Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Aliou. Kon seen kóllëre ak seenu cofeel ak seen bokk gi nañ ko sàmmee woon feeñ na ba ci ni ñu wujjee Yàlla. Kon nag leneen li ciy sës mooy Sëriñ Modou nee na sant na bu baax, dafa sant nag démb tey door a ñëw. Cant gi it dafa am lu ci làmb lu biiru loo xam ne ci doomam yii la feeñe, ndax nee na yéen ñii nga xam ne yéenay sët yi fab seen maam yi di leen dàmpale di leen fàttali nit ñi, mi ngi mel ni ku amoon mébétum jóg xëy dem toolam, yéen ngeen xëy jiitu ko fa ba dajeek moom ne ko jërul ngay dem kat, ndax defal nañ la fa la nga bëggoon. Kon Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Mag ñi it ci seenu mbaax ak seenu jaxasoo, ma indiwaat ci benn misaal muy Serigne Mbacke mi nga xam ne boole nañ ko ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, mu doonoon suñu kilifa, bokk ci ñi njëkk a wuutu ci ay sët Cheikh Ibrahima Ndiaye. Ngir xam ne mag ñi nañ daan doxaleeg bokk, signal yi daf daan wax ne jaxasoog nit ca xool waral ko laajut yii, laajut maa la mag, laajut maa la raw, laajut maa la ëpp wërsëg, laajut maa la ëpp xam-xam. Yooyu yëpp da nga koy teg fee boo bëggee jaxasoo ak nit ñi, boo bëggee jaxasoo koo xam ne sa soppe la ba noppi bëggoo jaxasoo ga nag indi lor. Waaye leneen loo ci dugal ci yii rek dana ca indi lor wala mu yàq ko. Loolu taxoon na Sëriñ Mbàkke mii nga xam ne doomi sëñ Aliou la, sëñ Aliou yëkkati na ci njabootam gu jigéen féetale ko ko bàyyale ko. Xam nga ne bàyyale nit koo xam ne ka nga koy bàyyale magama, bëgg lu rafet mënta weesu loolu, dox lu rafet mënta weesu loolu, jàngale mënta weesu loolu. Kii di rakkam di Baye As, man mii toog di wax ak yéen tey, ba ma ko sëñ Aliou di jox muy bàyyi di ma ko bàyyale, daf maa woo ma toog ci néegam ci saam yebal, mu jox ma bindukaay ak këyit di ma dicté may bind leetar bu jëm si ci Baye As. Lam ko tëje daal te ma fàttali ko ko mooy xamal ko ne ko nu ma mel moom laa ko melal, mu sédde ma ko. Baye Mousso bi mii ku ne gis na lim ci def ak lii fi ñi fi jaar li ñu wax ca bokk yi yëpp noonu lañ demee woon. Ñi ñu xam ak ñi ñu xàmmee ak li ñu fekkee ak li ñu fekkewul lépp noonu la demee woon. Kon nag cant gii la sëriñ bi waxoon ne na liñ ko feddalil sëñ Omar daal ne ko amuñu payam, ndax moom day képp kum jiite sa xel dal, ndax du xëccoog yow njariñ du la xañ lor, du la teg lor, du xëccoog yow njariñ du la teg lor, ndax ku doon xëccoog yow njariñ dana fab darajaam imposé la ko. Baye Omar du imposé kenn darajaam, du imposé kenn tolluwaayam. Kon nag képp koo xam ne kilifa am nga ko gu mel ni Serigne Omar Ndiaye, yaakaar naa ne dañ lay ñëw waaye dootoo ñee kenn. Ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd lool, wu ànd ak wér-gu-yaram, wu ànd ak itam nag lépp loo xam ne joxañ na ko rek Yàlla defal ko ko ci barkeb Xaadimu Rasuul, ndax xam naa ne du joxañ mbirum boppam, mbir mi dee fi rek lay joxañ. Loolu lañ xam ci moom. Mu des nag benn dénkaane bu tuuti bu jëm ci suñu njaboot gi. Gannaaw bu ñu leen santee, maa ngi jégglu di tuub ci sama bokk yii di samay mag, di samay kilifa, di sama mbokk musoobe yii. Ci yeex gee tudd waaye du fàtte. Ñu ngi leen di siyaare siyaar ba gën a màgg, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu guddal seeni fan, ndax bokk gii ñu bokk nekk lu ci xew bu dee jàmm ku geesu gis leen, bu dee leneen ku geesu gis leen. Kon Yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Liñ ciy dolli nag ci lii nga xam ne moo jëmoon ci njaboot gi, gannaaw buñ leen santee, ñaanal leen, gërëm leen, maa ngi leen di digal liggéey bii ngeen nekk ngeen gën koo fonk, jàpp ko seen fukki loxo. Liggéey la boo xam ne gone koy def, waaye liggéey bu mag war a def la. Kon bu ngeen ñu ci wuutoo, sant Yàlla rek la ñuy def ci di leen ñaanal ngeen am ci kàttan, am ci taxawaay bu mat, te Yàlla miy dimbalee dimbale leen ba du ngeen gis lu leen ci gàllankoor. Waaye ma dolli leen ci tuuti rek xalaat am njàngale ci ngeen nekk mu mag moo xam ne ñi ngeen di jàngale ñëpp ñu mat a xam lañ ci jamono jii, ndax valeur yi ñu manqué la ca mag ñooñu amoon ko dafa bari. Ma bëgg nag ngeen xam ne li ngeen di jàngale lu sérieux la, du lu caaxaan. Jàngale nag dafa am ay méthode yu mu laaj, méthode de communication surtout daf ci am solo. Booy jàngale benn ngay communiquer ci bind wala ngay communiquer ci wax, lu ci ne am na pédagogie bu mu laaj buy tax ñi ngay waxal dégg la. Ma bëgg leen a soññ ci xam-xam bi bu mu taxaw dee leen ko gëstu di wéy, ndax kat fi nga tollu ren ba da nga xeeb la nga bindoon wala la nga waxoon ba bëgg caa delluwaat. Kon dee leen dolli xam-xam yi. Beneen bi itam fii ñu toll nii, ñaari langue yii ñu set, ku bëgg a xamle xamle gu yaatu da nga ci génn dolli ci yeneen, muy wolof bi ak arab bi. Ndax wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaani xawmihi, Ku bëgg andi nit ci li nga nekk, da nga mën a communiquer ak moom ci langage bi. Ay portugais sax bu ngeen ko mënee jàng, jàng leen ko. Ay espagnol sax bu ngeen ko mënee jàng, jàng leen ko. Langue bu ngeen mën a jàng, jàng leen ko, ndax lii ngeen di yaatal, da ngeen dem ba soxla koo xam ne du ngeen mën a communiquer ci lu dul langam. Bu boobaa bu ngeen ko xamul, seen communication day des. Bu leen ci deltu gannaaw, bu leen ci yox yoxi, du wees mukk ci àdduna. Nit du màgg ba weesaale ba weesu am njàng. Waaye ki nga xam ne moom nga bëgg a andi, andi ko ci communication ci langue moo gën a yomb di ko wax leneen. Balaa xam loolu ba dina ca topp. Boo gisee njàngum Sénégal mën a yeex, balaa nga ciy diplômé yàgg, loolu rek la. Dañ lay bëgg a jàngal langue tubaab bi ba nga xam langue bi ba pare, ñu door laa door a jàngal xam-xam ci langue boobu. Loolu dafa jël temps. Kon nag communiquer moom, bu ngeen ko bëggee di def te muy jàll, na ngeen gën a góorgóorlu ci lu ngeen mën a xam, ngeen xam ko. Xam-xam benn bu araam amut, lu dul xam-xam bu la mën a tax a mooy Yàlla. Ndox nag moom lañ soxla ci teey boo koy naan, waaye boo ko naanee ci teey it mën na laa indil biir buy daw. Loolu mooy booy jàng yeneen langue ba fa jikko ya ca jël araf ya, ndax jikko yi mooy ndox mu nëx mi, mën nga koo naan mu faju mar, waaye mën na laa jural jàngoro. Waaye nag ndox mu sedd mi ca sell ca amul dara mooy nga jël araf ya ak xam-xam ba ca bàyyi fa jikko ja. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hablil maala wal fatha wa taysira wal kamala yasir lana al murada. Hablil maala wal fatha wa taysira wal kamala yasir lana al murada. Hablil maala wal fatha wa taysira wal kamala. Salla wa sallama ala al muxtaari rabbi sama wa alihi al axyaari. Salla wa sallama ala al muxtaari rabbi sama wa alihi al axyaari. Salla wa sallama ala al muxtaari rabbi sama wa alihi al axyaari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Balaa kenn raayoo wala muy tefle dara, na jox Sëriñ Abdou Khadir Bousso mii, nañ ko bàyyi mu tëj ñaan gi, ñun ñu raayoo ko, bu ko defee Yàlla def ci barke.
Moo doon murabbim bi linda defar ku gëlëm. Sayxul murabbi di santam moo rëyub yoolu. Turwaa di Seydi Ali waarif ba Yàlla xamal. Nandal ko mandal ko mandik leer da ko wóolu. Turwaa di Seydi Ali.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.